Asalaamaaleykum yéen mbokki Njaareem, asalaamaaleykum yéen mbokki Kër Cheikh. Man Déthié Sène, maam newoon ci maire bi di jàppale monsieur le maire Malick Fall. Man bis ne tey maam ci altine jii banaa Malick Fall, maa doon ànd ak moom, doon liggéey ak moom ci maire bi. Mu defaloon ma contrat ci maire bi. Maa amaat engagement bàyyi Malick Fall. Bàyyi Malick Fall gi nag mooy jotewuñu dara. Yàlla def maanaam ab diggante, maanaam yenn saay ab diggante day jeex. Diggante bi nag jeex na, ma am engagement pour jàppale Moustapha Gueye, directeur CROUS. Man Déthié Sène, dëkk kër Cheikh Ibrahima Fall. Dama gis Moustapha Gueye dal sama xel. Moustapha Gueye yor gi koy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, jëf gi rëy, wax gi néew, te ma gis maanaam ñépp jublu fa. Te tamit Moustapha Gueye doon na koo xam ne tamit maanaam li muy mébétam si njaareem dama koo tëg bët, ndax man doonuma damay jekki-jekki rek dugg si nit. Bala maa dugg si nit dama koy jàng, jàngaat ko. Li ma jàng si moom nag, jikkoom neex ma, moo tax ma jël engagement jàppale ko. Te bu ma jàppale Moustapha Gueye mooy jàppale naa sama bopp, ndax Moustapha Gueye njaareem a ko ñor, Sénégal a ko ñor, maam àdduna ko ñor. Maam mébétam Moustapha Gueye ku ne xam na ko si njaareem, ndax tamit man njaareem fi laa juddoo, fi laa yaroo. Wante Moustapha Gueye maanaam li mu def si njaareem yaatu na. Bu ma dee ko tudd tey du ma fi jóg. Looloo tax ma jël engagement ak samay responsabilité ak ku ma xam ak ku ma mënal dara, maanaam dinaa fexe ba wax ak yow ba nga jàppale Moustapha Gueye.